Julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ba léegi ci sharh masail al jahiliya. Ñu nar tàmbale tey bi iznillah al masalatu al xaamisa, al masala al xaamisa, juróomeel. Mu bokk tamit ba léegi ci masail yu am yu gën am solo yu al muallif rahmatullah alayhi indi ci téereem bi. Moo tax mu ne ñu masala bi ci lu mu jëm mooy al ixtijaaj bima alayhi al akthar duna nazar ila mustanadihi, mooy jël comme lay, def lay al akthar lu gën a bëri, def lay nombre bi gën a bëri, ci dudul nag xool mbir moomu fan la wéeru. Moo nit ki di tettatloo lu gën a bëri ci lu dul muy xool loolu muy tettatloo lu bëri loolu fu mu wéeru, fu mu doon, ci lan la doon. Looloo tax Cheikh rahmatullah alayhi mu ne inna min akbari qawaidihim al ixtiraaru bil akthar wa yaxtajuuna bihi ala sixati shay wa yastadilluuna ala butlaani shay bi gurbatihi wa qillati ahlihi, fa ataahum bi diddi dalik wa awdaxahu fi gayri mawdicin min alquran. Mu ne dafa bokk ci lu gën a màgg, règle yu gën a màgg yi nga xamante ne ceddo bu njëkk diñ ci nekkoon, mooy al ixtiraar bil akthar, mooy woru ci lu gën a bëri, woru ci nombre bi gën a bëri. Bi ñu waroo ci nombre bi gën a bëri, yaxtajuuna bihi, du ñuy tettatloo ci lu bëre, ala sixati shay, ci wax lii baax na, wéral benn mbir. Maanaam daal bu ñuy wéral benn mbir, du ñuy xool la ko topp wala ci nekk bëri na wala bëriwul. Waaye tamit du ñuy tettatloo ala butlaani shay, ci mbir lii du dëgg, neen la, bi xurbatihi, ci loolu tumuranke bi mu tumuranke, wa qillati ahlihi, ak néew ñoñ ñu ko topp. Kon lii mooy ñoom seen, kon cedd bu njëkk ñoom ci lii moo nekkoon seen peesekaay la ñuy xàmmee dëgg ak la nekk gannaaw dëgg, mooy bëre ñu ko topp, bëre ñu topp mbir mi wala néew ñu topp mbir mi. Yonenteele bi nag sallallahu alayhi wa sallam ata mu indi nag lu safaanoog lii, bile qaida, bile règle. Kon dafa bokk ci doxalinu ceddo ni ñoom dañuy tettatloo bil aksar alal xaq, dañuy tettatloo ci lu gën a bëre ci dëgg, ñuy tettatloo lan ci lu gën a néew ci lu dul dëgg. Fa ma kaana alayhi al aksar indahum fa huwa al xaq. Lépp lu ñu gis daal ay mbooloo yi mbooloo topp ko mu bëre lool, xumb lool, fa huwa al xaq, loolu dëgg la, ñu àttani loolu dëgg la. Waaye wa ma kaana alayhi al aqal fa huwa gayru xaq. Lu ñu gis nag ni moom la ko ay benn benn nit ñoo ko topp, tuuti la, ñu ne lii moom loolu moom du dëgg. Waaw, hada huwa al mizaanu indahum fi maarifati al xaqi min al baatil. Lii mooy ñoom seen balance bi ñuy nattee dëgg ak neen. Lii mooy balance bi ñuy nattee dëgg ak neen. Waaye nag wa hada xata, li njumte bu mag la, njumte bu mag la nit ki di nattee dëgg mbooloo mu rëy mu ko topp, wala muy natt neen ak i caaxaan ci mbooloo mu néew mu ko topp. Li anna Allaha jalla wala yaqul wa in tuti akthara man fi nnaas yudilluuka an sabilillah, an sabilillah.
Wa naam, wa in tuti akthara man fi l ard yudilluuka an sabilillah. Boo toppee ñu ëpp ci ñu nekk ci suuf ci doomu aadama yi, ñëpp ci doomu aadama yi, boo leen toppee lan? Yudilluuka an sabilillah, duñ lay réeral, dañ lay bàyyiloo yoon bu jub bi. Ñoom nag in yattabi'uuna illa dhann, njotti kese lu ñuy topp, du xam-xam, du kóolute. Waaye wa in hum illa yaxrusuun, ñoom kat yaxrusuun bi maanaa kaasibuun, dañuy fen, ay defuñ lu dul fen, nar. Kon ci aaya bi ba léegi borom bi tabaraka wa taala daf ñoo xamal ni lu ëpp ci doomu aadama yi dañoo nekk ci réer. Ngir lan? Ngir boo leen toppee ñu dugg, ñu boo leen toppee loo boo toppee lu ëpp ci doomu aadama yi ñu yóbbu la ci réer. Wa yaqulu subhaana walakin aksara annaasi laa ya'lamuun. Ba léegi borom bi di wax na, borom bi di wax ba léegi tabaraka wa taala ni lépp ci nit ñi laa ya'lamuun, xamuñu, maanaam réer moo nekk ci ñoom. Wa ma wajadna li aktharihim min ahd wa in wajadna aktharahum la fasiqin. Borom bi waxaat ba léegi mbokki ci ay bii ni matal kóllëre bi nga xamante ne moom la Yàlla kóllëre, moom la Yàlla kóllërante ak nit ñi, lu ëpp ci doomu aadama yi duñ koo fecc, motaluñ ko. Waaw, motaluñ ko. Waaye tamit da nga gis tamit lu ëpp ci doomu aadama yi nekk lan? Wa génn topp, nekk ay kàccoor, ila xeyr rek ay yeneen ayaat yu dul yi. Kon fal misaan laysa huwa al kasratu wal qilla, balance bi ñuy nattee mbiri nekkut bëri ak néew, balil misaan huwa al xaq, balance bi kay mooy dëgg rek. Fa man kaana ala al xaq, képp ku nekk ci dëgg, wa in kaana waxidan fa innahu huwa al musib wa huwa alladi yajibu lan al iqtidaau bih. Képp ku nekk ci dëgg, donte kooku kenn la, kenn la, kooku mooy ki jot dëgg, waaye tamit kooku mooy ki war booy wut royuwaay nga daldi koy jàppee royuwaay. Wa in kaanat al kasratu ala baatil fa innahu yajibu rafduha wa adamu al ixtiraaru biha. Lu bëre nag bu nekkee ay neen ak i caaxaan, xumb bëre ñi ko topp, dafay daal di war loolu nit ki daal di koy delloo, mu ñàkk cee waru, ngir kat la am solo rek mooy dëgg. Looloo tax ñenn ci borom xam-xam yi di wax ni dëgg dees koy xamee ci góor ñi, dëgg dees koy xamee ci góor ñi. Waaye kay innama yurafu rijal, waaye góor ñi dëgg ñu ngi leen di xamee lan? Ci dëgg, ci natt leen ci dëgg. Bi maanaam peesekaay bi nekkul góor ñi, nekkul boroom xam-xam yi, peesekaay bi nekkul nit ñi, waaw, waaye peesekaay bi mooy dëgg. Bi maanaam ci dëgg ngay natt nit ñi, pas ci nit ñi. Kon fa man kaana alal xaq, ka nekk ci dëgg kooku mooy kii war nit ñi dal di koy topp. Waaw, mu ne wallahu jalla wa ala qassa an il umam, axbara an il qilla qad yakunuuna ala al xaq. Borom bi tabaraka wa taala daf ñoo nettali ci xeet yi weesu, ci xeet yi weesu min ladun Nuux ba ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nettali bi ñuy nettali ci xeet yi weesu, dañ ci jàngee ni lu néew, lu néew bëre na lu muy nekk ci dëgg. Waaw, nombre bu néew bëre na ñoom lu ñuy nekk ci dëgg. Kama qala taala wa ma amana maahu illa qalil, wa ma amana maahu illa qalil. Borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax fii ak kan? Ak yonent Yàlla lan? Nuux alayhi salaam. Mu ne ñu wa ma amana maahu, gëmul ànd ak yonent Yàlla Nuux illa qalil, lu dul lan? Ñu néew ci nit ñi, ñu néew xej ci safina, ci bato. Waaw, ànd ak loolu ñaata at la yonent Yàlla Nuux alayhi salaam des ci xeetam di leen woo ci tawxiid, di leen tere shirk? Ñaata at la Yàlla wax? Alfa sana illa xamsina aman, alfa sana illa xamsina aman.
Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam des na ci biir xeetam 900, 90 at ak 50. Noonu la, ah, 900 ak 910 ak 50 ak 50. Waaw, bi maanaa 1000 at daal, bu ma 1000 at bu manqué lan 50. Waaw, 1000 at bu manqué 50. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam mu ngi ci biir aw xeetam di leen woo. Waaw, qaala rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahaara. Xool, nekkuloon da doon wax tey bàyyi ay weer wax, déedéet, laylan wa nahaara, guddeeg bëccëg. Waaw, guddeeg bëccëg mu leen di woo. Wa inni kullama da'awtuhum li taghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam mu ne Yàlla nett nañu ni saa yu woowee aw xeetam ci tawxiid, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum. Dañoo boole diggante ñaar. Lan lañu boole? Dañoo boole diggante bugguñoo dégg lu muy wax, bugguñoo dégg lu muy wax ba tax ñu daal di saañ seeni bakken, waaye moom ci boppam bugguñu ko sax xool, moom ci boppam bugguñu ko gis ga, bugguñu dégg lu muy wax, jëmm ci boppam bugguñu ko xool. Waaw, muur nañ seen kanam, dem nañ, avancé nañ, topp ñu ko. Ànd ak loolu Yàlla mu ne wa ma amana ma'ahu illa qalil, ñu néew ñoo ko topp. Waaw, wa fil xadis, xadis bi nga xamante ne nag lan yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne wa uridat alayya al umam lan ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ni borom bi tabaraka wa taala, hada li romb nañu ci kitaabi tawxid, ni borom bi tabaraka wa taala gaaral na ko xeet wi, xeet yépp ëllëg bés penc. Waaw, mu daal di gis xeet yépp. Bi mu gisee xeet yépp mu daal di gis, mu ne wa raa, mu ne raaytu nabiya wa ma'ahu ar-raht, mu ne gis naa yonent ñëw ëllëg yowmal qiyaam ànd ak raht lu toll ak 10 nit. Woote na waaye 10 nit ñoo ko wuyu. Mu ne wa raaytu nabiya wa ma'ahu ar-rajul wa rajulaan, gis naa kat nit yonent ñëw na ànd ak tamit lan rajul rajulaan, kenn ñaar ñoo ko wuyu ci woote. Mu ne wa raaytu nabiya wa laysa ma'ahu ahad ahad. Mu ne gis naa yonent bu ñëw ëllëg yowmal qiyam wa laysa ma'ahu ahad, àndut ak kenn, moom dong, moom dong. Kon fal ibra fa laysa al ibratu bi kasrati al atbaa ala al madhab aw ala al qawl. Ñii yonent bi xibaare sallallahu alayhi wa sallam, ñii ñoom ay lan lañu? Ñii duñu ay du'aat, duñu ay wulama, donte maani yi yóbbaale nañ ka, waaye ñii seen cosaan du loolu. Ñii seen cosaan lan la? Ñii ay yonent la, anbiya, yonent lañ. Waaw, mooy ñan? Mooy ñi ëpp ci doomu aadama yi xam-xam, ñi ëpp ci doomu aadama yi xam-xam, ñi gën a xër ci doomu aadama yi ci jottali kàddug Yàlla, ñi gën a yërëm seen xeet, ñi ëpp ñeewent, ñi gën a mat xel, ñi gën a xam yoon ya nga xamante ne foo la ñu war a mun jaar, yoon ya dagan yu ñu war a mun jaar ngir lan? Ngir jottali nit ñi kàddu borom bi. Waaye ànd ak loolu yëpp lan résultat bi lan la? Lii mooy seen résultat. 10 nit, kii ñëw na indaale 10 nit, kii benn, kii ñaar, kii lan indaalewul dara. Kon loolu yow li nga ciy jàngee rek mooy tey jii tey mooy bum la yitteel sa woote, bum la yitteel lan nit ñi wuyu nañu wala wuyuwuñu, dana ñëw ci kanam. Loolu bu mu la yitteel, déedéet. La lay yitteel rek yow mooy wooteel, yow la la yitteel rek mooy sa daawa teg ko ala manhaj an nubuwa. Loolu dong moo war a yitteel, mooy fexeel yow sa woote mu tegu ci yoonu yonanti alayhimu salaatu wasalaam faqat. Waaw, gannaaw loolu nag bu nit ñi nanguwee alhamdulillah, waaye tamit bu nit ñi nanguwul tamit yow la la Yàlla gàlloon yebbi nga ko, yebbi nga ko. Waaw, looloo tax mu ne kon la am solo, mu ne la am solo, wa innama al ibra bi kawnihi xaqan aw batilan, fama kaana xaqan wa in kaana alayhi lan aqallu nnaas aw lam yakun alayhi lan ahad, ma daama annahu xaq yutamassak bih fa innahu huwa naja. La am solo mooy mbir mi nekk bi muy nekk dëgg wala nekk bi muy nekk caaxaan, du ñu ko topp. Waaw, bu nekkee nag dëgg la, lu gën a ña ko topp ñu néew lañ, wala boog ña amul boog kenn ku ko topp, fi léegi loolu dëgg la rek, la war ci yow mooy nga daldi ciy jàpp, la war ci yow rek mooy nga daldi ciy ngoy. Wal baatil laa yuayiduhu kasratu nnaas abadan. Mu ne nag neen ak i caaxaan du ko dëgëral mukk, du ko dëgëral mukk lan bëri nit ñu ko topp, déedéet. Waaye nag hada mizan yajibu lan an yattaxidahu al muslim daiman maa. Mu ne lii nag moom balance la boo xamante ne jullit bi dafa war mu dal di nekk ci moom saa su ne, mooy mu bañ a natt mbir yi ci bëriwaay, bëri ku ko topp wala néew bu ko topp. Xoola mu ne wa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaqul badaa al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama bada. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne l'islam dafa tàmbale ci tumuranke, waaye tamit dana delluwaat tamit tumuranke comme nu mu tàmbalee woon, comme nu mu tàmbalee woon. Wa dhalika nag loolu kañ la nag? Xiina yaksuru char wal fitan wa dalal. Waaw, jamono bi ñu demee nag balan ay fitna ak réer daal di bëre, fa laa yabqa ala alxaq illa ghuraba min annas wa nuzaa min alqabail. Bu demee ba mbir yi am nag du des ci dëgg lu dul lan ñu tumuranke ci nit ñi. Wa nuzaa min alqabail bi maanaam afraad, ay benn benn ci lan alqabail, ci ay giir. Maanaam da nga gis famille bu mag a mag, giir bu mag a mag a mag, du ci nekk ci dëgg du dul kenn donc, maanaam kenn dong nga ciy gis mu nekk ci dëgg, ñeneen ñëpp ñu ngi ci baatil, ñu ngi ci réer. Waaw, ñeneen ñëpp ñu ngi ci réer. Moo tax mu ne da ngay daal di gis société doomu aadama yi, nit ñi daal di mujj nekk ñu tumuranke, ñooñu daal di mujj ñu tumuranke ci biir lan, ci biir mbooloo doomu aadama yi. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam duñ koo yónni, man duñ koo yónni jamono bi nga xamante ne àdduna dafa nuur ci réer ak weddi Yàlla. Mu woo nit ñi, da annaas, mu ne fastajaaba lahu lan ar rajul wa rajulaan ila an takaasaru. Mu ne mu daal di woo nit ñi, mu daal di koy wuyu benn ñaar, ba nit ñi daal di bëri, ba nit ñi daal di bëri. Wa kaanat Quraysh wa kaanat al jaziratu kulluha wa kaana alam kulluhu ala dalal. Quraysh, réewu arab yi, adduna yépp ci réer lañ nekkoon. Yonte Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wahdahu moom dong yad'u nnaas, benn nit la tàmbale, benn nit la tàmbale, moom dong dong benn nit yad'u nnaas, muy woo nit ñi. Ñi ko topp tamit qalilun bi nisbati lil alam, ña ko topp tamit ñu néew lañu boo xoolee, boo leen comparé leen ak adduna bi. Looloo tax da ngay gis ci xadiisu Amr ibn Abasa, Amr ibn Abasa as-Sulami, mooy xadis bu gudd bi muy nettali, mu ne nekkoon naa di gis ni nit ñi daal Ci réer lañ nekk. Mu ne nekkoon naa daal ci jamono ceddo avant moo tuub, mu ne di gis ni nit ñi daal ci réer lañ nekk. Tuubul woon, waaye jàpp na ñii nii nit ñi li ñuy dund nii li nekkul dëgg, ci jaamu ay xërëm ak yeneen mbir. Amr ibn Abasa mu ne ma dégg benn waay buy woote Makka. Mu ne ma dégg benn waay buy woote Makka. Mu ne ma daal di yéeg sama giléem dem ba fekk ko Makka. Mu ne bu mu ko fekkee Makka, mu ne maa ngi ko fekk Makka, mu ngi yonent mu ngi nëbbatu, maanaam mu ngi woote waaye dafay nëbbatu. Mu ne man it ma daal di nëbbatu, dafa may nëbbatu nëbbatu ba fekk si ko fi mu nekk, béréb bi mu nekk, kër bi mu nekk. Amr mu ne bi ma ko fekkee foofu, ma daal di koy laaj, ma ne ko waa yow, yow lan mooy sa mbir? Mu ne ko yow lan mooy sa mbir? Yonente mu ne ko ana nabi. Mu ne ko man yonente la. Mu ne ko man nabi? Mu ne ko yonente mooy lan? Mu ne ko yonente mooy lan? Yonente mu ne ko arsalani llah, Yàlla moo ma yónni. Mu ne ko ci lan la la yónni? Mu ne ko daf maa yónni, déglu, mu ne ko daf maa yónni ci jokk mbokk, bi silatil arham wa kasril lan awsaan. Daf maa yónni ci jokk mbokk ak toj xërëm yi ak jaamu Yàlla moom dong, bañ koo bokkaale ak dara. Amr mu ne ko waaw, yow li ngay woote nii, yow ak kan ci nekk? Mu ne ko abdun wa xur, abdun wa xur. Mu ne ko jamono boobu ñu nekkoon ak moom Abdu wa xur, abd bi maanaam Abu Bakr ñenn, xur abdu xur, abd bi maanaam Bilal. Waaw, Bilal ak benn benn, xur Abu Bakr ak benn, ay benn benn ñoo ko topp. Xadis bu gudd. Amr mu ne ko lii ngay woote nii dam ndax mën naa la topp? Yonent mu ne ko déedéet. Yonent mu ne ko fii ñu toll nii yow loolu mënoo ko. Waaw, parce que fitna, maanaam du ku nekk muy mën a dékku lan fit niñ doon teg jamono bu jullit ñi mag, du ku nekk moo ko mën dékku. Moo tax mbir yi yombul de, yombul. Xam nga tey jii tey yow xam nga yow tey jii tey boo toogoon fii Malika rek, benn nit bu toogoon fii Malika rek, Malika bi yëpp, Malika mu yëg Malika bi yëpp nekk ci moom. Yow xoolal yow jamono boobu, yow lan ngay yëg, lan ngay yëg yow boo génnee ci nit ñi, lan ngay yëg? Malika bi rek ñëpp rek contre lay di la xoolee ba diw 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 rek. Yow boo génnee loo yëg Malika bi rek? Naka nag dëkk boo xamante ni ñëpp duñ laa contre. Waaw, te yemul ci contre rek, yemul ci contre, déedéet, dañ lay teg ay fita bal rey, mën nañ la ci rey. Waaw, delluwaat boo yow boo doon dund Malika bi rek, boo doon dund Malika bi rek tey jii tey waa Malika bëgg laa rey ñëpp, yow Malika yëpp bëgg laa rey, am na xam ne ñu laa bëgg rey, yow nga nekk benn wala ñaar, nooy dundee fii ci biir, nooy dundee fii ci koñ bi? C'est que sa dund du nekk dund bu lan bu du dal mukk. Naka nag xoolal dëkk, waaw, dëkk boo xamante ne ñëpp dañ laa contre. Waaw, amoo kàttan, amoo doole, amoo nit, amoo kul dimbali, amoo dara, amoo dara. Bi mu waxee loolu Amr mu ne ko te mu ne ko lan? Déedéet, jamono tey bi yow lii mënoo koo dékku, dellul rek fa nga jóge. Mu ne ko dellul rek fi nga jóge, boo demee nag ba dégg ma feneen nga daldi ñëw. Waaw, te bi mu gàddaayee Madina, bi mu gàddaayee jóge Màkka dem Madina, Amr fekkat ko Madina. Bi mu ñëwee fekkat ko foofu, dugg mu yonte bi xàmmee nga ma? Mu ne ko xàmmee naa la kay, yaa ma fekkoon béréb sàngam. Waaw, après mu ne xadis bu gudd, mu ne ko jàngal ma ci li la Yàlla jàngal. Mu daal di koy jàngal awqaat sala ju ak wudu ak yenn kam ci wudu. Almuhim liñ ci soxlaal foofu mooy jamono boobu jamono bu tumuranke la woon, ngir ay benn benn, ay benn benn ñoo doon wuyu. Waaw, bal ñoo doon wuyu sax te amuñu kàttan, duñ leen doon teg ay fitan ak i mugal yu metti ba nuñ ko xamee ñëpp ba ñeneen ñu leen di rey. Parce que lan? Parce que amuñu lan? Gannaaw, amuñu gannaaw. Kon xoola mu ne ñu kon la am solo dëgg-dëgg nekkut lan bëriwaay, Nekkut bërewaay. Waaye la am solo mooy nit ki mu jot dëgg, mu fexe ba xam dëgg jot ko. Donte mooy nag bu ñu demee nag ba dëgg lu bëre topp ko, loolu lu baax la, la chak, waaw, loolu baax la. Mais nag loolu nekkul dëgg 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 nit ki moom fi muy nattee mbir mi ngir mën a xam. Waaye mu ne walakin, waaye nag sunna Yàlla azza wa jal mooy lu bëre, nombre bu bëre dafay nekk ci réer. Waaw, loolu mooy li gën a bëri. Waaw, kon nit ki bu mu waru, jullit bi bu mu waru ci bëre waay. Waaw, bu ay événement jot, bu ay événement annuel jot, nga gis réew mi yépp bàbbeeku dem, réew mi yépp bàbbeeku dem, dëkki wéet, nga ne ah non, lii dëgg la war a nekk. Déedéet, xoolal ndax mbir moom, xoolal mbir moom fu mu tegu ba pare. Waaw, at bu nekk nit ñi takk seen bagage dem, at bu nekk nit ñi takk seeni bagage dem, ñi jóge bitim réew, ñi jóge bitim réew, waaw, ñi jóge ci fu nekk, tund bu nekk ci dëkk bi, oto, moto, lépp di dem. Du loolu ngay nattee ni ñii fi ñu jëm dëgg la, fi ñu jëm noonu dëgg la, wala la ñu fay def dëgg la. Déedéet, waaw, déedéet, ngir bërewaay bi, ngir bërewaay bi. Waaye xoolal kay, xoolal kay mbir mi, jàngatal mbir mi bu baax, ci kanam, ci gannaaw, ndeyjoor, càmmoñ, xool ko ci kaw, wëlbati ko, xool ko bu baax, wëlbatil mbir mi, xool ko bu baax. Waaw, gannaaw la nga mën a àtte ndax lii dëgg la wala du dëgg, dëgg la wala du dëgg. Ba jamono bi da ngay gis ñi nga xamante ne faf ci wàllum àdduna lu ñuy, ci wàllum àdduna lu ñuy, li ñuy woote lañ jëmee nit ñi, di dajale nit ñi ndeyjoor ak càmmoñ. Waaw, ak mbooloo bu ko wuy nu mu bëree bëri bëri bëri, loolu taxul yoon boobu nekk yoonu dëgg. Waaw, boo wootee fii nit ñi ay meeting ak i mbir, waaw, ndaw yépp dem wuyu si la, loolu taxul, loolu du loolu mooy peesekaay ba ñenn ñi jàpp ni lii mbaax la, wala mën naa yóbbe, wala mën naa yóbbe nit ki ci mbaax. Déedéet, nekkul woote nga meeting, jeunesse bi yépp bàbbeeku dem di fa antalal xaq. Déedéet, déedéet. Waaw, looloo tax mu ne Yàlla dafa def ni foo gis mbooloo lu ci gën a bëre, loolu baatil la, nen la. Loolu mooy qaayida bi. Waaw, loo tax mu ne wama aktharu nnaas walaw xarasta bi muminin. Borom bi tabaraka wa taala ku mu yoxol fii moo yonte Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yow mi ñu yónni, wama aktharu nnaas walaw xarasta, ak loo xër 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 xër, lu ëpp ci nit ñi lan du ñu gëm, du ñu gëm. Waaw, ak loo xër xër ngir nit ñi jub, ngir nit ñi baax, lu ëpp ci ñoom du ñu gëm mukk. Waaw, mu delluwaat ba léegi tuddaat aaya bi nga xamante ne moom moo njëkkoon ni wa in tuti aksara man fil ard yudilluuka an sabilillah. Boo toppee lu ëpp ci nit ñi dañ lay bàyyi loolan yoonu Yàlla bu jub bi. Ko lii moo nekkoon al masala alxaamisa. Gannaaw loolu mu ne al masala alsadisa mooy lan? Al ixtijaaju bima alayhi al aqdamuun duna nazar ila mustanadihi. Al ixtijaaj bil mutaqaddimin ka qawlihi fama baala, qaala fama baala quruni al ula, wa qawli ma samina bi hada fi abaina al awwalin. Mu ne bokk na ba léegi ci masaayil yi nga xamante ne ceddo bu njëkk bi, mbir yi nga ceddo bu njëkk bi dañ cee newoon, waaye loolu nga koy gis ba léegi ci xeet wi. Layal def comme lay ñi jiitu ñi lañ nekkoon. Def comme lay, maanaam say nit ki ay layam, ay preuve am yi muy indi, preuve, xujaaj, ay lay, ay firnde yi mu li muy jàppee comme firnde ak lay mooy ña ko jiitu, bi maanaam ay baay ak maam liñ nekkoon, moom loolu mooy dalilam, loolu mooy firnde. Waaw, ci lu dul nag muy xool ñooñu ña ko jiitu, ñooñu seen mbir fan lañ ko wéer, seen mbir fan lañ ko wéer. Looloo tax mu ne mooy def comme lay ña jiitu. Mu ne yonant yi bi ñu ñëwee dañoo indi lan? Dëgg. Waaw, dañoo indi dëgg, waaye ña ñu indil dëgg boobule dañoo bàyyi dëgg bi layalee ñoom li ñuy topp mooy li ñu fekk lan seeni baay ak seeni maam nekk. Loo tax mu ne fa Muusa alayhi salaam lamma daa Firawn, Muusa bi mu wooyee Firawn ci ngëm Yàlla ak tawxiid, ixtaja Firawn bi ma alayhi al awwaluun. Firawn li mu lay moom mooy lan? Waaw, ña jiitu ñoom ni ñu nekkoon nag, ña jiitu ñi baay ak maam ñoom ni ñu nekkoon nag dafa wuuteeg yow lan, yow la, yow Muusa la nga indi. Loo tax mu ne ko qaala fama baal al qurun al qaala fama baal al qurun al ula, ay fama baal, ay lan mooy xaal fama baal, fama xaal lan al qurun al ula. Waaw, ma mbir ñi jiitu woon nag, wax ñooñu lu mu doon, ñooñu nekkul woon ci, ñooñu nekkuñu woon lan ci yow la nga nekk ci li nga may woon yi. Waaw, te ñooñu te layalee ni ñooñu ñu nekkoon ci dëgg, te lañ nekkoon dafa waroo ak yow la nga indi tey, la nga indi tey. Dafa bëgg layale ni xeet ya jiitu yi, xeet ya jiitu nekkoon ci kéeféer, ñooñu la ñu nekkoon lay la, lu baax la, te loolu kat lay boo xamante ne neen la. Te ceddo lu bëre ci ki nga xamante ne moom melowoo na lenn ci ceddo, daanaka lii mooy nekk laya. Wa kama qaala Nuux ba léegi lamma daahum ila Allah, ba yonent Yàlla Nuux alayhi salaam bi mu wooyee moom it dan aw nitam, lan lañ ko wax? Ma haada illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaykum walaw shaa Allahu la anzala malaikatan ma sami'na bi hadha fi abaina al awwalin. Yonent Yàlla Nuux woo na aw xeetam, lan lañ ko wax? Ma haada illa bashar mislukum, nit la comme yéen de, waaw, nit la comme yéen, waaw, melokaan nekk ci yéen yëpp mu ngi ci moom, waaw, melokaan nekk ci yéen yëpp mu ngi ci moom. Waaye moom lan la bëgg? Kiit leen woon yi yuridu an yatafaddala alaykum, lu mu bëgg, ay lu mu bëgg, ay moom yuridu an yatafaddala alaykum, lu mu bëgg moo yéen mu jiite, yéen ngeen topp ci gannaaw. Loolu daal moo ko tax, lu mu bëgg daal mooy mu jiite, yéen ngeen topp ci gannaaw. Waaw, walaw shaa Allahu, bu sooboon Yàlla nag, la anzala malaika, bu sooboon Yàlla du yónni nit, waaye lu muy yónni mooy malaika. Waaw, lii nga wax nii nag moom, ma samina bi hada fi abaina al awwalin, lii ngay wax ni dégguñu ko ci kenn ci suñu baay ya jiitu woon ak maam muy wax wala ngay wax ni dégguñu ko, kenn waxu ko, loolu yaa ko wax. Looloo tax nit ñi, looloo tax ceddo gi njëkk bi ñu layalee ba léegi wax yonent yi nii lan, bu sooboon Yàlla dafa war a yónni malaaka, warul woon yónni nit, dafa war a yónni malaaka la waroon yónni, warul woon yónni nit. Waaw, looloo tax bi ñu waxee loolu, Yàlla tontul leen ñoom ci bopp, wax leen qul law kaana fi l ardi malaikatun yamshuuna mutma'innina la nazzalna alayhim min as-samaa'i malakan rasula. Wax leen ba léegi bu nekkoon suuf fii ay malaaka ñoo fi nekk di dox, ay malaaka ñoo fi nekk di dund, waaw kon dinañ wàccee ci ñoom malaaka.
Waaye ay nit ñoo fi nekk. Maanaam kii ñuy yónni ci ay nit dafay bokk ci xeetu nit. Du ñu yónni ci nit ñi que nekk ci beneen xeet bu dul xeetu doomu aadama, déedéet. Loolu tax ñu wax ko ma sami'na bi hada, ay alladi jaa bihi Muhammad. Wa mu ne naam, fa qaabaluhu, ñu fa qaabalu daawata Nuux bima alayhi lan abaahum ala annahu xaq. Ba Nuux alayhi salaam ñëwee indil leen woote bu bàyyeekoo ci Yàlla, indil leen lan jaamu Yàlla moom dong, bañ koo bokkale dara, ñoom ñu daal di koy indil ci kanamam lan la ñu fekk seen bàyyi ak maam nekkoon. Waaw, wa anna ma jaa bihi Nuux baatil, ni Nuux kat li mu indi nii loolu li ay nee na ki caaxaan la. Lan moo tax? Lan moo tax? Li annahu muxaalifu lima alayhi abaauhum. Lan moo tax mu nekk nee na ki caaxaan? Parce que la Nuux indi dafa wuuteeg seen bàyyi ak seeni maam bu mu nekkoon. La ñu waxoon Nuux moom tamit la kan wax, la kuffaar Quraysh wax kan yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamu alayhi. Waaw, kuffaar Quraysh yaquluuna ma samina bi hada fi lmillati al axira in hada illa ixtilaaq. Lii la ñu waxoon tamit kan même wax yi mooy lan, mooy répété wu. Waaw, même kàddu yi mooy répété wu tamit ba lan, ba jamono ji. Waaw, ba léegi même wax yi mooy ñëwaat diggante du'aat ila tawxid ak lan ñi nga xamante ne ñoom lan ñu ngi def ba léegi ci shirk. Waaw, la ñu wax yonent yi moom la ñuy wax ba léegi borom xam-xam yi ak du'aat ba léegi moom la ñu leen di wax. Loolu tax ñu ne ko ma sami'na bi hadha alladi jaa bihi Muhammad, yow yonent bi li nga indi nii, ah lii dégguñu ko lan fi millati al axira, ay milla abaihim wa ajdadihim, lii dégguñu ko ci lan seeni baay ak seeni maam doon wax. La ngay wax ni suñu baay yi waxuñu ko, suñu maam waxuñu ko, maamaati maam waxu ko, ci yow la départ, ci yow la ñëw. In hada nag illa ixtilaaq ay kadib, ñu ne ko yow la ngay wax ni ay nar la, du dëgg. Waaw, parce que lan dafa wuute ak lan lu ñu fekk baay ak maam nekk. Kon ñoom da ngay gis ni ñoom melele nañ yonent bi li mu indi bi annahu kadib, du dëgg. Melele nañu li yonent bi wax ni loolu du dëgg. La tax ngir loolu dafa wuuteeg ñoom la ñu fekkoon seeni baay ak seeni maam def, mooy ibadatul awsaan, mooy jaamu lan, mooy jaamu ay xërëm. Waaw, ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Loolu ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, delluwuñu ci jëm seen diine, delluwuñu jëm ci diine kan Ibrahim ak Ismail, waaye kay dañoo dellu jëm ci lan lu ñu fekkoon seen baay ak maam ñu nekkoon ci Quraysh la ñu nekkoon. Wahum aba, ñooñu mu ne ñooñu ñoo nekkoon seeni baay ak seeni maam fi Makka, te ñooñu kat dañoo nekkoon ci weddi bi Yàlla. Waaw, kon lii mooy sunnatul kuffar wa hadihi sunnatul jahiliya. Waaw, mooy lan? Mooy layee daiman wa abadan ci ñi leen jiitu ci ay xeet. Waaye nag wal waajib la war ci ñi am xel an yanzuru ma maa rusul, la war nag ci ka am xel mooy ñu xool yonent yi lu ñu indi lu mu doon, lu mu doon, ñu daldi koy gam-gamle, comparé ko diggante loolu ak lu ñu fekk bàyyi ak maam ci def. Nga xool ngir lan? Ngir dëgg daldi leer ci kaw caaxaan, ci ay neen. Waaw, ñu daldi comparé diggante loolu ak la ñu fekk seeni bàyyi ak maam, ngir lan? Ngir dëgg, ngir ñu xam dëgg, xam tamit lu dul dëgg. Waaw, ngir ki lay woo ci nga jox sa bopp Yàlla, masalan ki lay woo ci nga jox sa bopp Yàlla, ñaan Yàlla, ki lay woo sa yaakaar nga wéer ko ci Yàlla, ki lay woo nga nekk jaamu Yàlla, jaamu Yàlla. Waaw, di la ki lay woo Di la lënkale ak Yàlla ak sa borom. Suuf ki lay woo di la lënkale ak Yàlla, di la xamal Yàlla, ni leen kaa war a jaamu. Ki lay woo di la xamal yonent bi, yonent bi xamee moom tudd la papam wala yaay wala ay maamam, waaye yonent bi la lay xamal, di la dénk tamit nga def ko royuwaay. Waaw, kooku dina yem ak ki lay woo ci papam. Gam-gam leen xoolal, ndax kooku dana yem ak ki nga xamante ne moom saa yu lay tuddal da lay tuddal ay waajuram. Ndax kooku dana yem ak ki nga xamante ne saa su ne moom mu ngi lay bëgg a jël lënkale la ak waa këram, moom waa këram. Daay man mu ngi bëgg lan dëgëral lien yam diggante yow ak waa këram. Ndax kooku dana yem ak ki nga xamante ne moom dalaa bëgg yóbbu pour yow nga nekk jaamu Yàlla, paa ngay jaamu ay nit. Ndax loolu yem na? Ndax ñaar yooyu yem nañ? Amma nag itlaq al baab, amma iglaq al baab ala anfusihim, yaquluuna ma naqbal illa ma alayhi aba. Mooy li ñu wax mooy lan? Ah déet, lii mooy lan? Mooy la ñuy wax, ah déet, mag ñi liñ fi fekk, mag ñi mooy liñ fi fekk. Lii dafa wuteeg lan lañu la fa mag ñi bàyyi. Tëj nañ bunt yépp, tëj nañ bunt yépp, wuute nag daal la fi mag ñi bàyyi. Dañu nangu tamit lépp, wala naqbal abadan maa yuxaalifuhu. Dañu nangu tamit mukk abadan la wuuteeg mag ñi lañ fi bàyyi. Waaw, lii nag nekkul deminu lan ku am xel, ku am xel, ku am xel. Ngir la nit ñi di wax, la nit ñi di kàddu ya nit ñi di sànni di wax mag ñi, mag dafa wuuteeg mag ñi, dafa wuuteeg mag ñi. Kàddu googu kàddu la gi nga xamante ne moom nen kàddu gi kàddu naxaate la, du kàddu dëgg. Kàddu boobu nekkul kàddu dëgg. Lan moo tax nekkul kàddu dëgg? Lan moo tax nekkul kàddu dëgg? Ngir yow ki ngay wax ni moom mag la, ni duñu nangu la wuuteeg moom lu mu nekkoon. Kooku ngay wax ni mag la, lislaam jiitoo na ko 1000 at, 1000 at, lislaam jiitu na ko 1000 at ak 400 wala 300 wala 200. Waaw, lislaam jiitoo na ko lool. Ñaata ci ay génération ak i siècle ñoo jiitu tey ji tey ñi di wax mag? Ñaata? Ñaata? Ndax da ngeen bëgg ñu daldi xalab neenal 1200 e bokkatut, ñu daldi koy déparé ci siècle bi ñu nekk nii, ñu daldi tàmbale lim mag ñi ci siècle bi ñu nekk nii, la jiitu 1200 ñu daldi koy sànni suñu gannaaw. Loolu ku am xel wala kuy jëfandikoo xelam du doxee ci anam bii, du doxee ci anam bii mukk mukk. Ngir bu nekkee baatu lan ña jiitu, bu nekkee baatu ña jiitu, waa ña jiitu Yàlla wa ña jiitu Yàlla xamal nañ ña jiitu, Yàlla xamal nañ ña jiitu ñooy ñan, ñan ñoo jiitu. Loolu romb na ba léegi ci buntu bi ñu génn léegi. Ka jiitu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka jiitu, ña jiitu mooy ñi nekkoon ci keppaaram, moo ñi nekkoon ci keppaaram. Ña jiitu, ña jiitu mooy ña fekkee alquran di wàcc. Ña jiitu mooy ña teg bët yonent bi Mu leen di jàngal alquran, di leen wax maani alquran. Ndax nit mën naa ñëw gannaaw ñii, ndax nit mën naa ñëw gannaaw ñii gën a xam lan, gën a xam nit ñi bi la téere, gën a xam ñooñu lan bi la téere alquran. Ndax loolu xel bu mucc, xel bi nga xamante ne feebarut, xel bi nga xamante ne feebarut, xel bu dëngul, xel ndax xel nangu na lool, ndax xel nangu na ñooñu gën a ña nekk jamono bi gën a xam alquran ña jiitu, ba gën a xam sax yonent bi sax jamono ñooñu jamonante ak moom, di ko teg bët, di xëy ak moom, di gont ak moom, di tukkeek moom, di xeex ak moom. Ah, wa yaqulu subhanahu walakin akthara annaasi la ya'lamun. Waaw, wax ji daal mooy lépp ci nit ñi xamuñu. Ah, wax ji mooy lépp ci doomu aadama yi, lépp ci doomu aadama yi lan xamuñu. Kon doomu aadama lii du nekk lan deminam bu nekkee kat lan bëgg na mucc. Waaye nag wala ahan jamono ji da ngay gis ubaad al qubur, da ngay gis ñi nga xamante ne, da ngay gis ñi nga xamante ne dañ leen nattoo jaamu ay bàmmeel. Waaw, dañ leen nattoo jaamu ay bàmmeel. Bu ñu waxee nag dañ leen nattoo jaamu ay bàmmeel, loolu waxuñu ni waa ji dafa toog fii, waa ji dafa toog ne borom bàmmeel bi moo ko bind, moo bind asamaan bi. Déedéet, déedéet. Jaamu bàmmeel mooy ñaan ki fa tëdd. Jaamu bàmmeel bi nekkut ni da ngaa gëm, nekkul waa ji dafa gëm ni ki fa tëdd moo ko sàkk moom, wala moo sàkk asamaan wala suuf wala déedéet. Waaye bu ñu waxee jaamu bàmmeel mooy doomu aadama bi muy ñaan ka fa tëdd ay soxlam, mu koy diis ay soxlam. Jaamu bàmmeel mooy diis ka tëdd ci bàmmeel bi say soxla. Jaamu bàmmeel bi mooy yaakaar ko moom mu dimbali la wala mu wallu la. Waaw, wala mu wallu la. Ña Yàlla nattoo lu mel nii, boo leen teree seen jëftin yooyu le, lan la ñuy wax? Qaalu hada alayhi albalad alfulani aw aljamaa alfulaniya wala qurun madat madat. Boo leen teree lu mel nii, nee na bàyyi ni li maa yajuuz, daganul ñaan ki faatu. Ki faatu kenn waru koo ñaan, dañ ko war a ñaanal. Boo xool loolu nit ñi, ki faatu dañ ko war a ñaan, yow da nga kaa war a ñaanal, waroo koo ñaan. Waaw, amoo loo ko mën yaakaar, amoo loo ko mën a yaakaaree mu fajal la ko, amoo loo ko mën a tiit ba moom mu lor la, amoo loo ko mën tiit ba mu lor la ci nangam ak nangam ak i nangam. Li ñuy wax mooy lii li nga lii moom la ñu fekk waa dëkk bii, gox bi, tund bi nekk. Waaw, lii la ñu fekk waa, lii la ñu fekk fan waa Ndar wala waa Bawol wala Jolof wala Saalum, lii la ñu lii la ñu fa fekk, wala lii la ñu fekk kuréel bii di def, kuréel sàngam, mbooloo sàngam, sant sàngam, lii la ñu fekk ñu nekk. Duñu leen fekk ñoom ñuy ñaan bàmmeel bi, ñuy yaakaar bàmmeel bi, di wéer seen mbir ci bàmmeel bi, si lii ñu leen fekk. Wa alayhi qurun madat. Ah, jamono bu gudd romb na te ñoom ci lii lañ nekkoon. Asxaabul mawalid, asxaabul mawalid, bu ñu leen teree ci loolu, maanaam ñay feete juddu yonent Yàlla bi, gàmmu, boo leen waxee lii bidaa la, boo leen waxee lii bidaa la, dañ koo sos ci diine, bokkul ci diine, lan lañ lay wax? Qaalu hada shay maamul bihi qablana walaw kaana baatilan ma amilu. Lañ lay wax kat mooy lii kat ñi ñu jiite ñëpp dañ ko doon def, ñi ñu jiitu ñëpp dañ ko doon def. Waaw, mu nekkoon neen ñoom duñ ko def. Waaw, bu nekkoon neen nit ñi duñu gàmm, duñu gàmmul yonent bi.
Bile lay nag du lay bu tegu, ngir la am solo nekkut nit ñi li ñuy sukkandiku, nekkut la baax wala mbir mi dëgg-dëgg duñ koy xool ci nit ñi ñoom liñ jëf, déedéet. Waaye kay mbir mi dëgg-dëgg dafa aju ci la yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu indi jàngale ko ba bàyyi ko fi, loolu mooy mbaax, loolu mooy njub, waaye tamit loolu moo lay jegeel Yàlla. Li mu indi jàngale ko bàyyi ko fi, loolu mooy njub, loolu kese kese mooy njub, loolu kese kese mooy mbaax, waaye loolu kese moo lay jegeel Yàlla. Waaye lu mu jàngalewul, xamlewu ko, diglewu ko, ki koy def di ko jaamoo Yàlla nag lu ñuy wax, ki koy def di ko jaamoo Yàlla, ah, loolu du mbaax, loolu du njub, waaye loolu lu mu def rek mooy gën a sore nit ki boromam, gën koo sore boromam. Kii layee ni lii nit ñi niñ koy def, kii layee nit ñi, kay layee nit ñi ni nit ñi dañuy gàmm, wala nit ñi dañuy dem fii, wala nit ñi dañuy wax lii, wala nit ñi dañuy demee nii, kay layee nit ñi, xanaa moom xamul nit ñoom dañuy juum, xanaa xamul nit ñi ñoom léeg-léeg ñu am dëgg, léeg-léeg day juum, day juum. Waaye nag la yonent bi indi alayhi salaatu wasalaam, loolu moom dëgg la, sikk sàkk nekku ci moom. Loolu moom ñaar duñu werante ndax noonu la, ndax dëgg la wala dëgg, déedéet, ñaar duñu ci werante. Kon la war ci doomu aadama mooy mu daal di topp loolu. Mu ne nag borom bi tabaaraka wa taala bàyyiwul nit ñi, delluwul nit ñi ci seeni baay ak seeni maam, déedéet. Lam yakilna ila abaina wa ajdadina, Yàlla delloowul nit ñi nee leen topp leen seeni baay wala seeni maam, déedéet. Bu nekkee nag walaw kaana alladi inda al aba wal ajdad yakfi, ba nekkoon, bu nekkoon tey jii tey baay ak maam lañ nekkee woon, loolu doy na, loolu kese mooy li baax. Kon Yàlla mu nañu, kon Yàlla lan moo tax Yàlla di yónni ay yonent? Ban soxla moo amati Yàlla di yónni ay yonent? Na doy rek nit ku nekk fa nga juddu nga topp mbir mi foofule, du soxla ñuy yónni ay yonent, déedéet. Wa hakada la wa hakada as-suufiyya, mu ne naka nii nag la diine suufiyanke mel. Ngir diine suufiyanke moom diine la boo xamante ne yoonu suufiyanke yoon la boo xamante ne moom dafa ñëw pour lënkale nit ñi ak ay nit kese. Dafa ñëw lënkale nit ñi ak ay nit, dafa ñëw di xamal nit ñi ay nit, ay nit ni ñoom. Dafa ñëw tamit ngir nit ñi jaamu ay nit ñi ñoom, ñi ñoom. Looloo tax ñu tëj buntu lan buntu, looloo tax ñu tëjal buntu, ñu tëjal nit ñi ñaari buntu, ñu tëjal nit ñi ñaari buntu. Buntu bu njëkk bu ñu tëjal doomu aadama yi mooy lan? Mooy lënkale doomu aadama yi ak lan, ak lan, ak téere Yàlla ak alquran. Benn ñu bàyyi loola ko bil kulliya, benn ñu bàyyi loola ko bil kulliya. Alquran ji moom bu ko sax xool, comme ni ko ñenn ñi waxe, comme ni ko ñenn ci waa réew mi waxe. Boo gisee alquran tolal ay dal weñ, dawal dawal ba dal di jeex, bu ko sax déglu. Waaw, bu ñu mënut loolu, bu ñu mënut loolu, bu ñu mënul dox sa diggante ak alquran, dinañ dox sa diggante ak alquran ci beneen anam, ci beneen melo, ci beneen melo. Melokaan boobu mooy lan? Mooy dégg alquran, mooy dégg. Dinañ def ci yow ni mbir mii ngay jànkat moom bu ko jéem a dégg parce que mënoo koo dégg. Bu ko jéem a dégg parce que mënoo koo dégg. Waaw, doy na rek nga koy jàng nii ci kaw barkeelu, waaw kese. Waaw, mais amma pour jàng ko pour dégg, amma jàng ko pour jëfe li ci nekk, la déedéet, loolu bu ko jéem. Ñu tëjal nit ñi buntu boobu, tëjal tamit nit ñi buntu lan? Buntu yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Mooy nit ñi ci jamono ji xamuñu kan, xam ñi ñu war a xam xamuñu leen.
Ñi ñu waroon xam xamuñu leen. Te doomu aadama kat ñoo war a njëkk a xam ci ay doomu aadama balaa benn doomu aadama. Doomu aadama ña nga war a njëkk a xam ci ay doomu aadama balaa benn doomu aadama mooy nga xam lan yonent yi alayhi salaatu wasalaam, nga xam leen. Waaw, nga xam leen. Mais nit ñi xamuñ yonent yi, nit ñi xamuñ yonent yi, xamuñ yonent yi, xamuñ yonent. Moo tax yeneen mbir di rëy seen bët, moo tax yeneen jëmm di rëy seen bët. Xamuñ yonent. Laajal nit ñi, nga laaj leen tey ji lépp ci nit ñi, laaj leen, wax leen yonent mooy lan. Yonent, laaj leen yonent mooy lan, nga xool tontu. Laaj leen, wax ma ñetti yonent wala ñeenti yonent, wax ma ñi nga xam, wax ma nga xool. Maa yaarifoon, xamuñu. Baynama mën nañ la limal benn doomu aadama fi hada zaman, wax la ay baayam, ay maamam, ay maamaatam, fi mu jaar, fi mu wax la mbiram yépp ci biir ak biti. Xamal yonent yi, ngir yonent yi boo leen xamee, yonent yi boo leen xamee da nga xam sa borom. Yonent yi boo leen xamee da nga xam sa borom. Yonent yi boo leen xamee da nga xam sa bopp. Yonent yi boo leen xamee da nga xam doomu aadama yi ñooy ñan. Ku nekk da nga ko mën teg wàcc, teg place am. Ma baamtuwaat, yonent yi boo leen xamee da nga xam Yàlla, da nga xam Yàlla mooy kan. Yonent yi boo leen xamee da nga xam yow yaay kan, yow lan mooy sa place, fan mooy sa place. Waaye tamit yonent yi boo leen xamee ku nekk da nga ko mën teg place am bi mu yellu. Doo juumati mukk, doo juumati mukk ba lan, ba wàccee doomu aadama feneen fu dul wàccuwaayam. Kon nii la wax ni diine sufiyanke ñoom dañuy wax ni ñoom seen diine dañ koy jël, duñ ko jël ci nit. Loolu la ñuy wax. Dañuy wax ni yow sa diine ci ay nit nga koy jël. Ñoom nag seen diine duñ koy jëlee, duñ ko jëlee ci doomu aadama, duñ koy jëlee kan direct ci Yàlla. Lañ namm mu ne lañ namm ci man ak yow ak keneen, suñu diine dañ koy jël ci ay doomu aadama, mooy ñu ne ahadis yonent bi ñu ko nettali ay doomu aadama la, diw jëlee na ci diw, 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 ñi ay nit lañu, dee nañ. Yow ci ñu dee ngay jëlee sa diine. Amma ñoom nag ñu ngi koy jëlee ci kan? Ci alxay alladi la yamut, mubashara, direct. Waaw, soxlawuñu lan ku leen nettali, so direct lañ koy jël. Kon xoola mu ne loolu mooy yoonu sànkute bu gën a mag. Loolu mooy yoonu sànkute bu gën a mag. Waaw, ngir ci ki ñu wàccee diine ci boppam, ci ki ñu wàccee diine ci boppam, ka njëkk ci diine ci boppam, kooku du ñoo yónni ci moom lan? Ab ndaw. Yonent bi ci boppam alayhi salaam du ñoo yónni ci moom ab ndaw. Yàlla da doon yónni ci moom lan? Yonent. Yonent, Yàlla da doon yónni ci moom malaaka Jibril alayhi salaam. Malaaka boobu di ko yeggale kaddub lan? Kaddub borom bi, kaddub borom bi. Wa hakaza. So muy dund ak soxaaba yi, Jibril di ko indil kaddu, mu koy dégg, muy jottali lan? Muy jottali kan? Muy jottali lan? Soxaaba yi lan la ko Jibril jottali, la ko Jibril jottali. Naka noonu mbir mi ñu koy jottali ci génération ak génération. Waaw, naka noonu ni mbir mi ñu koy jottali ci anam bu wóor ba ñu daal di koy lan. Naka noonu mbir mi ñu koy jottali ci lan, te ña koy jottali Yàlla kat da leen, Yàlla dafa garanti seen jottali, yonent bi tamit garanti seen jottali. Jottali boobu fen amu ci, yokk amu ci, wàññeeku amu ci, déedéet. Ba jottali boobule ñu daldi koy sàmm ci ay téere. Waaw, Yàlla di sàmm jottali boobu comme nu muy sàmmee lan? Alquran ji mu wàcce. Ngir bu nekkee kàddu yonte bi alayhi salaam, loolu mooy ñëw di firi kàddub Yàlla, loolu mooy ñëw di sàmm kàddub Yàlla. Te kàddub Yàlla kat dañ koo sàmm, Yàlla moo ko sàmmal boppam. Kon mënta ñàkk mu daldi sàmm tamit lan la koy La koy firi, di ko sàmm, di ko bàyyi ci place bi mu nekk, ci lu dul ñu ciy wàññi lenn wala bokk ñu ciy yokk lan lu gën a tuuti. Kon lii moo li mujj lu mu wax fii fi hada al baab, ci buntu bi. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.